Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Góorgóorlul, fexeel ba bul wutal sa bopp ay noon. Ay kàddu la yu Serigne Mbaye Sy Mansour dénku président Macky Sall. Kàddu yi moo nekk ci xët mu njëkku Laas yéenekaay. Moom xalifa général di Tidiane di Serigne Mbaye Sy Mansour, yéenekaay bi nee nañu démb la wax loolee président Macky Sall ba fa njiit réew mi demee doon ko jaale ji ginnaaw nelawuk soxna Fatou Sy mi ne woon soxnaas Serigne Mansour Sy borom daara ji. Serigne bi ne président Macky Sall, réew mi wax ji bari na, waaye gis naa ne yaa ngi ci yoon wu baax wi, gëmal li nga gëm te bu la ci dara jëlee. L'Observateur nañu moom xalif général des Tidiane di Serigne Mbaye Sy Mansour dem na banaan Macky Sall ku am yëg-yëg nga ci saw askan, moo tax lu leen dal nga bokk ko ak ñoom. Moom xalifa bi ak loolee mu dénku président, Vox Populi jàppe ko ay conseil yu jibe ca Tiwaawoon. Touba ki ñu mere jéppi ko ba songu ko. L'Observateur nee nañu moo di Abdoul Yaya Kane, ministre du développement territorial, dafa demoon ca Touba doon fa teewee am ndaje mu jëmoon ci joxe ay matériel ngir set setal dëkk ba waajal màggal. Waaye moom ministre Abdoul Yaya Kane dootu ko gaaw a dooleet, ndax kilifa yu bari ca dëkk ba dañu ko mere, bégguñu ci aw doxalinam. Ku ci mel ne maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka ak honorable député Sadaga. Député Abdoul Ahad Seck Sadaga moom bañ na ko ba bi ko ministre bi joxee loxo joxu ko loxo, dafa téye loxom ndax mere gum ko mere. Ñu ne déet na waaye mu gedd ndaje ma. Li ñu mere ministre Abdoul Yaya Kane, nee nañu ministre bi da leen a joxul seen cër. Khalifa Sall ki gaayam, cër bi ñu amoon ci biir parti socialiste léegi tey ñu ñàkk ko. Soleil national nañu keroog assemblée générale bu ñu doon amal ca maison du parti ci teewaayu njiital parti bi Ousmane Tanor Dieng, secrétaire généraux yu coordination parti socialiste yëpp ànd nañu ci dogal bi nga xam ne secrétariat exécutif national bu parti bi jëloon na ko te mu jëmoon ci ñu dàqee ci parti bi ñoom Khalifa Sall. Sud Quotidien nañu Tanor am na léegi feu vert. Walfadjri nañu moo taxit ma ngay doxal ay pexem na mu ko nësëree woon ak na mu ko naale woon teg. Direct Info xëy teg ci xëta bu njëkk ñett ci ñi ñu dàqee ci biir parti socialiste, mu di Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak Bamba Fall. Yéenekaay bi nañu muy ñoom di seeni àndandoo, secrétaire généraux yu coordination yi joxoon nañu ndigalul ñu sànk leen. L'Observateur moom it xëy xibaar bi bu nuppi jox kàddu gi Mamadou Wane bu parti socialiste. Mu ne ñu fa Khalifa Sall ak ñi mu àndal ginnaaw amuñu ngorog demal seen bopp moo tax ñu bëmax leen. Chef de cabinet bu Khalifa Sall di Aminata Diallo ni ñu ci biir L'Observateur soxor ak bon mënut a weesu di dàq koo xam ne ma nga ca kaso ba, mi ngi ci ay jafe-jafe. Moom soxna si, journal bi nañu yooyu la kàddu mu ngi ko yëkkatee ca diwaanu Thiès. Président Macky Sall bu demul ca Thiès lijjanti parti bi dana ci am lu ko naqari. Ubbi leen la Sénégal yi, kuréel gi ñu naan le Printemps républicain ñoo doon conférence de presse keroog ngir yàbbi ci kanamu journaliste yi li leen naqari ci doxinu parti bi ca Thiès. Nee nañu ñu fa président Macky Sall teg dénk leen parti bi ñu war koo doxal, muy Abdoul Mbow di ministre Augustin Tine, dara defuñu ko fa. Bu dee ñoom ak ñoom rek parti bi dana dee ci lakk xorom. Gars yi ne bu APR toroxulee ca Thiès ba léegi nañu ko gërëmee Pape Siré Dia njiital poste. Siré Dia mi ne woon tête de liste ci wote législatif yi ca Kees, ne moom li muy def ci parti bi ca diwaanu Kees kenn defu ko fa. Moo fay liggéey, mooy taxawu ndaw ñi, mooy jàppale askan wi, mooy dundal parti bi. Journal L'Évidence nañu waa Thiès ñoo nga yëgloo. Nee nañu ci responsable APR ya ca Thiès mennam Siré Dia moo fay rassuré. Ñaar ña ca des mu di Abdou Mbow ak docteur Augustin Tine ay fainéants lañu. Te Macky Sall waruta sàggane Kees, ne am na fa ñaari nit yu taxaw ne ci wote présidentielle 2019 yi ay candidat lañ cay doon, mu di Idrissa Seck di Thierno Alassane Sall. Enquête yéen kay mel na ku naan ñu président Macky Sall du loolee rek la war a lijjanti, ni jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi ci diwaanu Pikine it ci féewal ak fantasiro gu mat sëkk la ñu nekk jamono ji. Dañoo mel ne sawar ak caas, mel ne xaj ak muus, jubootuñu. 10 million moo leen boole, ndax nee nañu député bii di Awa Niang moo détourné ngembal sàkkal pexe 10 million ngi leen Cheikh Kanté mayoon. Khady Ndiaye ak ñi mu àndal ne kii di honorable député Awa Niang champion la ci wàllu détourné. Enquête dina kay nañu li leen Awa Niang tontu moo di amul seen jot, amul jotug dàggasante. Vox Populi nañu jigéen ñi mbaaw yi lañu ñoo doon assemblée générale démb, waaye amul lu ñu yàkkul Awa Niang ci seen assemblée générale ba. Lu ñu ko waxu rek dañu ko fàtte, xas nañu ko ba mu ràpp. Li ko jigéen ñooñee mere, journal bi nañu mooy li fi doon jéem a attaqué Abdou Karim Sall njiital ARTP. Le Témoin nañu Abdou Karim Sall kenn du ko laal. Awa Niang mi ko doon jéem a cokkaas wex na ko xat, dégg na musibam. Ki taxaw ci njariñu président Macky Sall, L'Observateur ne nañu moo di Mohamed Ndiaye Rahma, taxaw na temm ci lu falaat président Macky Sall 2019. Tournée ba mu waxoon ngir yaatal yëf yi ma nga ca 72 villages ya ca Njeejeng ca Kaolack. Fa la ne woon ci week-end bi siiwal liggéeyu président Macky Sall, ñaax askan wi ngir ñu bindu ju ci liste électorale yi moo gënoon a fës ca tournée ba. Rewmi Quotidien moom it xëy dëggal xibaar bi. Rahma ma ngay wang wangal mbooloo ba noppi diggee falaat président Macky Sall ci premier tour élection présidentielle yi 2019 yi. Des ca Saloum ba léegi ak Libération mi ñu xëyee élection président regroupement gare routière bu Kaolack. Loolee démb la woon, Pape Babacar Ndour ma ko jiite woon, moom la gaañ a falaat ngir mandat 5 at. Libé nañu na mu duma gaaña mu doon xëccool sax a ñaaw ni 1634 voix la am, ki topp ci moom am 20 voix ak benn, ka ca des 10 voix, ki ci topp ñeenti voix. Pape Babacar Ndour dafa football gaañi ñu dale ci àll ba. Football.
Balkat bii di Ibou Touré am na léegi ku mu yóbbu Dubaay jox ko yoot mu di ca promenade. Ibrahima Touré takkaat na jabar. L'Observateur nañu mannequin ba woon di Adja Diallo moom la footballeur bii di Ibrahima Touré takk. Démb la ñu takk sëy bi, waaye ñoom ñaar mu di Adja Diallo di Ibou Touré yàgg nañu bëggante, 8 at a ngi ñuy bëggante. Les Échos mel na ko naan ñu Ibou Touré takk na Adja Diallo waaye dootu ko dolleeti. Bil journal bi, Ibou Touré gendarmerie la jëm. Jabaram ju njëkk ja moo ko porté plainte ca gendarmerie bu Foire, ndax nee nañu Ibou Touré ab sëyam tasagul, instance de divorce la nekk. Boole ceekit jabar ja nee na ca plainte ba Ibrahima Touré da ko doon dóor. Ñoom ñaar communauté de biens la ñu signé woon, moo waral ñu waroon a séddoo juróom-benni oto, war a séddoo ñetti kër, war a séddoo benn terrain. Ci oto yi ñu waroon a séddoo daf ca am benn oto mu di benn Mercedes boo xam ne Ibou Touré da koo may Adja Diallo te mook jabaram ju njëkk ja ñoo ko bokkoon. Yéenekaay bi nañu maître Aladji Diouf mi nga xam ne mooy avocat ex femme Ibou Touré, bi mu yëgee ne ñoo ngi may Ibou Touré ak Adja Diallo te Ibou Touré ab sëyam tasagul, maître El Hadji Diouf ab huissier de justice la yabal fa ñuy takkee sëy ba.
Waaw.